Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Ba ma ñëw ba Jaxaaw si.
Ba Jaxaw si, incha Allah.
Loolu ça fait plaisir.
Loolu du doon problème.
Waaye mu mel ni ñu ngi ci final bi.
Caaka Fay.
Waaw.
Ak ki nga xamante ne moo di Géant bu Bargny.
Géant bu Bargny.
Du mën a yomb nag.
Beneen mise, beneen kii bi, lese bi.
Waaw.
Bargny la ñibbi.
Bargny la ñibbi.
Luur bi nag xaw ma fu muy ñibbi.
Les raw gàddu bi sax booy seetloo temps yëpp.
Waaw.
Bargny lay ñibbi ak Séni.
Séni.
Waaye tey xaw ma lu tax ñëwul parce que sax gaa ngi koy laajte si commentaire yi.
Waaw, ñëwul. Bien sûr, Séni Bargny.
Séni Bargny.
Séni Sembène. Waaye mbër yi bëree gu ñu, mais ñu ngi waxtaan ak arbitre yi.
Mais ñoom ñoo xamante ne ñoom C'est la famille.
Bay reetaan. Waaw.
Arbitre yi.
Waaw.
Mbër yi, c'est la famille.
Mais Mamadou Ndiaye daf maa wax lu garaaw.
Waaw.
Maama nee na moom mënta bëreeg. Mënatu la bëreeg Caaka Fay.
Ndeysaan.
Ma ne ko lu tax? Mu ne parce que daa am ay relation yu Nee na vraiment mënut a bëre ak moom.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Muy lu yéeme.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga nag des fois yaa ma gën a xam ay relation day toll foo xam ne day diis.
Waaw, day juddu. Waaw, noonu la demee. Noonu la demee.
Waaw.
Diggante dimle ak mbalka maak la rek.
Waaw.
Day am ay mbër yoo xamante ni day
Edouard Dimle jox ak mbalka, waaw.
Waaw, vraiment. Affinité bi am.
Waaw.
Waaw, lamb dootul xaj seen diggante.
Ndeysaan.
Noonu la demee.
Xoolal Géant ak Caaka dañuy waxtaan.
Waaw, nit ak magam la.
Nice.
Xam nga lii nii.
Waaw.
Image bi.
Waaw.
Waa bëri simple si image bi la ñu war a roy.
Waaw, mbaru lutte avec frappe.
Buñ daanee sa mbër ngay damm sees di yàq.
Waaw.
Xoolal ma lii. Géant xam na ne magam lay bëreel.
Waaw.
Caaka Fay xam na ne rakam lay bëreel.
Bien sûr.
Tey bu ñu fi daan ku daan sa morom tamit.
Waaw.
Suba da ngeen dajewaat rek. Kon jarul noonoo.
Déedéet.
Jarul violence. Jarul dara. Tey na la leer ne tey lii bu nekkoon Doudou Sané la ak Serigne Ndiaye, peut-être mën naa bañ a demee nii.
Déet, du demee nii.
Di nga gis violence.
Moom kay arbitre yi duñ ko xalaat. Waaw.
Arbitre yi ñoo fi nekk sax di leen Te war na mën a te war na mën a ñàkk.
Waaye ñoom tamit luy seen problème? Serigne Ndiaye ak Doudou Sané. Lan mooy seen problème ñoom ñaar?
Lamb buñ ko yemalee si cadre sport, ñu bokk dëkk sax war nañu mën a bëre.
Boucar.
Mais dañ ci dugal loo xamante ne bokku si.
Waaw.
Nit dañuy daanante.
Waaw.
Keroog Malick Ngom arbitre joxe na exemple bi.
Waaw.
Xoolal Reug Reug ak ordinateur.
Waaw.
Ordinateur musta daan Reug Reug. Te fi mu toll nii boo leen gisoon tey da ngay foog ne ñoom ñaar ñoo bokk nekk bay.
Ndeysaan.
Ba sama sargal bi mujj bi ordinateur dugg see rek, Reug Reug da ko woon ne ko hey kaay toog fii. Ordinateur dafa ñëw toog si wetam.
Ndeysaan.
Reug Reug def na lu ne pour yóbbu ordinateur écurie.
Ndeysaan.
Mais boobu ordinateur affilié na.
Waaw.
Fee ne école de Boña ba pare.
Ndeysaan, waaw.
Pourtant liñ bëre yëpp Reug Reug moo ko daan.
Waaw.
Te pourtant andiwul violence.
Waaw.
Andiwul noonu.
Waaw.
Teewul ordinateur champion la. Teewul Reug Reug champion la. Donte nag fu ñu daje ñoom ñaar, Reug Reug la yàlla di may, Reug Reug la yàlla di may nam.
Mooy daan.
Kon loolu na ci mbër yi bàyyi xel. Waaye seeni supporter nañ ci bàyyi xel.
Macha Allah, Boucar, message boobu am na solo.
Waaw.
Kàddu yooyu nga wax am na solo.
Géant.
Lamb fo ak ree la.
Foo ak ree la.
Maanaam supporter yi nañu gën a dal.
Bu jeexee rek jeex na.
Mbër boo ànd ak moom, da nga koy dalloo, won ko yoon wi koy may ndam.
Waaw. Loolu la.
Yoon woowu nag du xeex, du xuloo. Ndeysaan.
Am na solo.
Lu xew noonu? Ndeysaan. Boucar, tey ñu ngi 3 juillet. Ñuy waaj tabaski gi, waaye Boucar.
Babacar nag l'histoire retiendra.
Waaw.
Groupe Les Arènes.
Waaw.
Yaakaar naa mooy premier site internet su ma juumul.
Bien sûr.
Tëgg fii Iba Mar Diop. teg fi mise de 3 millions.
Waaw, loolu am na. Bien sûr.
Kon nag loolu tamit c'est à C'est à saluer.
C'est la première fois, oui. Bien sûr.
C'est à encourager.
Oui.
Parce que ni ñu koy waxee rek, lamb bi moom gagne-pain wu nit ñi la. Policier dañ siy gagné parce que tey bu ñëwee dinañ am podium. Jaaykat yaa ngi si biti fees fi del.
Wallaay, di jaay.
Ñiy jaay ticket yi.
Waaw.
Ñiy garder moto yi. Ñiy jaay caaf ndox. Ñëpp dañ siy gagné. Kon économiquement dafa am lu muy def si dëkk. Dafa am lu muy def si réew.
Bien sûr.
Te réew mënut a développé fekk ndaw ñi liggéeyuñ. Te lamb bokk na ci liy développé xëyu ndaw yi.
Oui, loolu dëgg la. Dëgg la. Waaw, loolu Les Arènes li nga wax mooy li am. Yaakaar naa li simple tey buñ ko waxee moom dañ koy bind, histoire da koy bind. Mooy groupe de presse bi nga xam ne moo njëkk a jël mise 3 millions teg ko fii. Yàlla dogal tey mu tombé 3 juillet 2022. Mu mel ni kon Les Arènes bi mu dikkee ci làmb, vision bi mu amee mooy def làmb autrement. Autrement nag lii ci la bokk.
Li si la bokk.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nekkul ne médiatiser kese ci la ñuy yem. Mais fexe nit ñi am dara te du yem ci yow kese, du yem ci groupe bi kese. Parce que tey jaaykat bi, sécurité bi, ñu yore moto yi ci biti, ku ci ne tey di nga ci gis sa bopp.
Di si gis sa bopp.
Mu mel ni kon Les Arènes daal, gàcce ngaalaama groupe Les Arènes.
Am na solo.
Rawatina Issa Ndiaye.
Am na solo.
Abou Ndour, mention spéciale.
Mention spéciale.
Waaw, Abou Ndour.
Arbitre bi soufflé na combat bi.
Arbitre sifflé na combat ba de.
Caaka Fay ak Géant.
Caaka Fay moo féete ndeyjoor.
Géant moo féete gauche.
Moo jóge Kunkung.
Kunkung.
Su ma nee Kunkung rek sama xel dem sama grand Ismaïla Sène borom njëbel acca Babacar.
Ndeysaan.
Géant moo leen woon ginnaaw.
Géant moo jóge Bargny Géej.
Suma lamb bi mujj moo ko jëloon moom Géant.
Moom Géant Bargny.
Waaw.
Ah, tey de moo finalu fii. Te xam naa dina ñëw foofu.
Mook Caaka Fay.
Lu xew?
Di nuyu waa diaspora bi.
Duñ leen fàtte, kenn du ñoom.
Depuis sa ngoon ñu ngi ak ñun.
Waaw.
Amuñu seen fay di
Boobu ba tey ñu ngi seetaan di commentaire. Di nuyu les étudiants de l'université. Waaye may nuyu tamit suma waa dëkk. Waa ndeysaan, ku nekk sa dëkk nga am.
Boy Bawol numéro 1 Fakman.
Boy Bawol mu ngi États-Unis.
Mu ngi États-Unis.
Ñu ngi koy bëggee.
Ci live bi mu ngi seetaan, ñoo ngi koy bëggee.
Boy Bawol ñu ngi lay bëggee.
Si mel ni Ramdan.
Ramdan ñu ngi koy bëggee.
Fakman ak mbëri fàq yëpp, waaye Bazooka bu Ngoy suma waaji.
ay ñoom Fëgala.
Bazooka bu Ngoy du ma mën a fàtte suma waaji.
Fëgala, Bazooka bu Ngoy.
Ay ca noonu la demee, final baa ngi noonu.
Waa ndeysaan, may nuyu waa ak yaay suma village. Waa commune de Ndondol ak yaay. Di nuyu waa ak yaay ca kanam.
Géant.
Ak yaay ca kanam nag amal nañu mat Après tabaski bi.
Géant Caaka Fay. Omzo bu Garga du ma la mën a fàtte.
Omzo kenn du moom, ku baax la.
Doom day Serigne Ndiour.
Omzo bu Garga dafa yaru. Eh, door na ko tànk. Door na ko tànk.
Caaka faqat na ko.
Eh, da koy daan. Caaka da koy daan.
Caaka ak Géant.
Doo fi génn ay Géant. Géant da ngay daanu.
Caaka Faye.
Géant da ngay daanu.
Ma ngi koy tar.
Fu mu la yàgg la daa bëri doole. Eh, war nañu bombo Géant.
Caaka Faye.
Ay waay Géant waay. Caaka da koy daan. Drapeau Modou Lo. Caaka Faye mooy bara final la moog Géant. Drapeau xarañ loo. Daan na ko. Daan na ko.
Julluloo na ko.
Daan na ko.
Caaka Faye.
Bés.
Ndax nag Mbooloo mooy doole.
Amiin. Mooy doole. Mais amati nga drapeau Diourbel, salle confiance.
Waaw, salle confiance dafa maa Diourbel.
Joxat na lañ waaw. Waaw.
Ci kàttanu Yàlla ak yonent bi.
Waaw.
Moom sama nit la, sama lépp la. Ñun mënuñu rejeter dara, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Lu ñuy nit, parce que yëg-yëg ki la yëg ba jël bis tuddee la ko. Kooku desee la tuloo dara.
Dëgg la.
Boo amoon doom da la koy tuddee.
Dëgg la.
Kon mënuñ ci lu du dem teew ci bis ba rek, ànd ak suñuy mbokk ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Incha Allah.
Kookoy saa.
Tabaski bi liñ ma ci tuddee ci bis bëri na. Mohamed Nia tuddee na ma bis foofu noonu.
Mohamed Nia way benn waykat.
Waaw, tuddee na ma bis lendemain tabaski.
Oh, waaw.
Grand fait théâtre Verdi bu Mbacké.
Ndeysaan.
Ñu war fa teew.
Ndeysaan.
Vraiment, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax di gërëm.
Loolu lépp barkeel la rek.
Baax a baax, sant rek.
Yal na Yàlla mot li.
Amin, amin.
Kookoy saa Touba. Di nit ku baax. Di sunu waay. Saa Touba mu ngi noon di doomu ndeyu Modou Lo. Di ku koy jàppale tamit. Di kuy jàppale tamit mbër yi. Parce que mbër yu bari tey Saa Touba daf leen di jàppale. Di leen ñaanal. Te itam des fois sax mbër yi du yem ci ñoom ak ñaan. Des fois moom feneen foo jaar ak ñoom. Loolu tamit ñu ngi la ci jaajëfal parce que bu la neexoon du demee noonu. Waaw. Caaka ngi noonu ñëw. Caaka kaay toog. Le vainqueur. Caaka.
Ku ñuy wax Babacar wala Boucar?
Bu la neexee Babacar ak Boucar lépp benn la. Waaw, moo gën a wóor de. Caaka Faye ngi nii, nee na Babacar la ñu wax wala Boucar. Ma ne ko bu la ci neex waxal. Boucar ak Babacar yëpp benn lañ. Boucar suma rakk la. Caaka, félicitations.
Merci beaucoup Babacar.
Ndeysaan.
Merci beaucoup waa Les arènes.
Les arènes. Waaw.
Merci beaucoup Sénégal yëpp.
Waaw.
Waaw.
Waaw, ndeysaan, tey defe naa ne ñëw nga finalu ak ki nga xam ne mooy Géant.
Géant.
Daan ko.
Dëgg la.
Looy wax say soppe, looy wax waa diaspora bi lay seetaan ak waa Sénégal yëpp?
Waaw, balaa may wax dara dama koy encourager rek. Ñi fi nekkoon bari nañu bonu finalu. Te daan na ma deux fois.
Daan na la deux fois Géant.
Tey laa ko soog a daan.
Ndeysaan.
Te suma rak la, mais yàqu si dara aussi.
Dëgg la.
Dañuy bëre buñ nekkee si terrain bi, mais bu jeexee jeex na.
Dëgg la.
Bu ñu ñibbee dañuy nekkaat famille. Waaw. Di gërëm aussi Abou le Sarène ak parrain bi Modou Lo.
Modou Lo.
Waaw, ak ñin teew ci lambu ji yëpp, ak lu lambu yëpp laay wax daal, mënuma si bàyyi kenn.
Yékini teew na.
Yékini, Yaxya Diop, roi des arènes. Non, lambu ji boo ko waxee rek, ñi ci nekk yëpp koo ci wax wax lambu.
Dëgg la.
Parce que Abou lu ne liggéey na ko si lambu.
Ndeysaan, Abou Ndour.
Waaw, Abou Ndour. Kon bu ñëwee ba am lii, ba teg lii, kon nii rek la war a mel.
Ndeysaan.
Waaw, carrément, to parrain bi aussi. Kenn dootu ko wax ci lambu.
Déedéet.
Def na lu ne aussi Modou Lo.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Oui, Babacar.
Mais ki Géant, mën nga ma dikkaatal ci ban erreur la def ba nga daan ko?
Non, deful erreur parce que man maa koy tourner ba tey.
Waaw.
Man maa koy song.
Waaw.
Amaare ko ci niñ koy waxee ci séeréer. Bu perte équilibre, képp suma biir quoi. Comprendre nga?
Waaw.
Ma topp ko ba egg si ndigg bi quoi. Waaw.
Ok.
Waaw, mais deful benn erreur.
Deful erreur quoi. Maanaam yow yaa def action.
Voilà.
Maanaam dem jëli action bi.
Waaw, too xes na jaxasoo gis naa ne gisatuma aussi.
Mënatu la génn foofu Waaw, gisatu la woon.
Buy génn pour xool ma.
Waaw, mais mënatu la gis.
Quoi, voilà.
Kon da nga ko daa réer ci biir action bi.
Voilà, noonu la fa demee.
Ndeysaan. Kooku mooy Caaka Fay, décortiqué na combat am, gis nga boo xoolee fee la ko dugalee.
Yaa ngi gis.
Waa, gis nga fee la xas a duggee. Ndeysaan, mu dugg gisatu la, wax nga dëgg.
Non, Carrément.
belle image. Gisatu la.
Waaw, parce que fii
Quoi, bi mu si dooree ba tey dara mosul ñaaw si moom tamit aussi. Ñu koy nuyu, mu doon grand boo xam ne fu mu ñu gis si làmb tamit, xam nga, daf ñuy conseiller, di ñu wan yoon wi quoi. Mosula ñëw si ñun wax war ñu lu ñaaw wala mu def lu ñaaw. Am na ay grand yu fi ne dañuy doon lu ñaaw wala ñuy def lu ñaaw, mais moom loolu fekk ko si quoi. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal mu yàggal carrière am si jàmm quoi. Xam nga, di santaat Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant waa Bargny bu baax a baax a baax, aw ma seen fay. Waaw, di sant ñi ma àndal nii, xam nga, di nuyu Pa Adama Cissé bu baax ko, dafa may jàppale chaque jour, aw ma fayam bu baax, maa ngi koy sant di gërëm, di sant Ndiaye Assé, xam nga, ay ñi ma fekk ñëpp, mbëri ma fekk ñëpp ñu daanu, maa leen di ñaanal, xam nga, lamb juñ demaat Yàlla defal leen sutura quoi, ñoom ñëpp. Ndax lamb ñu ñëpp ku ne booy ut rek da ngay ut pour yóbbu seen kër, pour dimbali say waajur. Mbëri fi demoon, ñi fi ñëwoon yëpp daanu, ku si nekk boo ñëwaatee si lamb ji yàlla na nga jël si wërsëg si kàttanu Yàlla suñu borom. Loolu laay ñaan.
Am na solo, mais laaj naa ko la erreur boo def ba daanu, ban erreur nga def ba daanu yow?
Non, defuma erreur nag, daf ma manuel may, waaw, may daw di génne mu mbaar ma.
Mu mbaar la.
Waaw.
Nangootu la bàyyi.
Nangootuma bàyyi, waaw. Loolu mooy lépp làmb ji quoi.
Mooy bëre bi quoi.
Waaw, loolu mooy bëre bi.
Macha Allah, kon fële di courage rek lañ lay wax.
Waaw, noonu la, sama grand la. Waaw, boo gisee mu metti ma nag mooy maa ngi soog a ñëw Dakar quoi.
Ah, ren nii.
Waaw, Adrien Senghor laa njëkk a ñëw jël ko, ñëwaat fii finalu. Boo gisee mu metti ma, loolu dafa bokkoon sama carrière làmb quoi. Waaw, dama waroon a marqué point Dakar. Waaw, loolu moo tax mu metti ma trop, mais maa ngay ñaanal jàmm, grand bu baax la, maa ngay ñaanal jàmm bu baax.
International moo la daan.
Waaw.
Thiaka, c'est un international.
Suñu grand la, déggoo li ma la wax, nee naa la ñun doon na grand boo xam ne ñun dañuy roy si moom. Bi ñuy jàng lañ ko commencé di seetaan, xam nga, ba commencé di bëre di bëre moom. Kon dañuy sant Yàlla, di ko ñaanal mu yeggal carrière am si jàmm.
Mais gaañu gaañu bi metti na, lamb ji metti na de, lamb ji te li am na ci.
Non, li mettiwul. Ndax fi xaw na nooy sax. Dañuy dem ay
dagg nii nii nii.
Billaay billaay mettiwul. Bu yëguma ko sax, barki Yàlla.
Mais yéen li ngeen di am kon, ah, yéen da ngeen di xoolal lii.
Ah, dañuy sant Yàlla rek. Xam nga, ñu ñoo bëgg métier mi. Ñoo bàyyi jàng, bàyyi métier yëpp ne dinañ opté. Waaw, dañu war a bëre chaque jour, lépp lu ñuy fekk rek ñu xam ne loolu Yàlla moo ko dogal. Waaw, noonu la demee, mais aw ma dara lu may regretter sama.
Looy wax les arènes tamit, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo tëggoon tey bés bi, indi 3 millions teg ko fi?
Waaw, bés bi champion moo si gën a neex nag mooy sama champion la ñu ko tuddee quoi.
Muy kan?
Modou Lo. Waaw, ma ñëw participer si dem final. Maa leen di nuyu ñoom ñëpp ñi tëgg làmba ji, di leen ñaanal déwén ñu man lu raw lii quoi. Ndax ñun lii mooy suñu métier, bu ñuy gis ñu koy tëgg dañ leen si ñaanal, xam nga, ñu avancé sa kanam a kanam. Xam nga, Lutte TV ñu leen di ñaanal mu dem sa kaw sa kanam, ndax gis nañ li ngeen def si làmba ji quoi. Waaw, noonu la demee nag. Waaw.
Lutte TV, les arènes, c'est la même chose, parce que Lutte TV mooy taaw te mooy numéro 1, comme ni ma koy waxee. Ah, loolu la Yàlla dogal, kon noonu du mën a ñàkk. Caaka, dégg na, dégg nga li xale bi wax.
Waaw, xanaa gën koo encourager rek, parce que li nga ko wax la rek, moom champion la. Bëggoon na marqué point nag, mais li ma koy wax mooy rawagu ko, xale bu ndaw la. To ñi ko fi jël duñu ay mala, duñu ay jinne, ay nit lañ kese, to ëpp ñu ko doole. Macha Allah, am na jom ji, moom xale la, famille lañu. Waa lébu la nag, moo tax mu xaw a dof tuuti. Moo garaam doomu Jalaw quoi aussi, ñun ñëpp dafa nekk suñu ginnaaw, day am problème, mais lii du dara, mënul yàq dara. Ci terrain bi bu ñu fa nekkee, lambu la, bu jeexee jeex na, ñu continuer ñibbi. Bu laajtee ñuy ànd di entraîner, di causer ante, loolu la ñu seq. Bu jeexee jeex na quoi. Vraiment moom tam champion la, champion la. Gërëm naa ko bu baax, di encourager ko. No suñu grand doomu Jalaaw, temps yi day ceetu, mais kon fii lay taxaw tey. Waaw, ci groupe bi la bokk. Waaw, léegi mu ngi ceetu quoi. Waaw, di gërëm ñëpp nag aussi, amateur yeeg, boo limee da ngay juum. Gërëm leen yéen yëpp, parce que aussi marqué ngeen seen empreinte ci lamb ji, rafet na trop. Mais li ma siy teg nag mooy combat door nag, dama sonati, booy yi ñu ngi ma bugg a rey. Dama sonati nag.
Yow mi ci door ji nga bëgg a dugg.
Door ji ñoo may daw di laajtel bu kar xam na ci dara to ñoon Forza ñu ngi fii, lebu la, xaaral ma wax ndànk, mbokam la bala muy tib suma tànka yóbbu ko Jordan bi ñu daan barke démb sax.
Comme moom amul njëriñ te ponkal la, duñ ma ko jox. Ah, ku ko fu mu amee njëriñ?
Ah, Jordan nga ne amul njëriñ. Jordan bëri.
Fu mu amee njëriñ?
Jordan daan na Forza.
Forza man. Forza moom mboru dembu la léegi di.
Caaka, yaa ngi wax ku mën a xeex.
Ay ñoon Elton, man ne ragaluma xeex. Man si àll ba laa jógee, jëdewuma si géej gi de, si àll ba di sami ñu lay ñëf ay ku ngay dëkku. Comprendre nga ba fii? Kon xam nga ne dooru Forza mënuma tiital. Ak keneen ak keneen, gars yi nañ génni, dama sonnati si mbapat yi. Say rakku rakaat ngay bëre ak ñoom. Bu dul dara sax dañuy am complexe yu bëre ak yow. Lii yoon bi ma dem si door bi, bàyyi leen mbapat bi nag, bu ñuy ñëwati ma ñëw taxaw seen ginnaaw.
Mais sa diggante ak Mamady Ndiaye, parce que laaj naa ko, mu ne moom mënta jàkkaarloog yow di bëre ak yow. Parce que relation la, lan la?
Non, xëy na dafa baax rek, mais sax relation Mamady mosuñoo toog nii yendu. Mais champion la aussi, maa ngi koy nuyu aussi. Am na nag lu dox suñu diggante, mais loolu yëpp bu ñu li ma la wax léegi la rek, bu ñu nekkee si terrain bi jeex na. Waaw, dañ koy teg si lamb, bu jeexee jeex na quoi. Day am aussi tamit si lamb, parce que même daf may dal, mais doo mën a comprendre quoi. Ñaanal ko Yàlla rek aussi, parce que bokk na ci suñu référence. Boo gisee ñuy resté ci lamb ji ba tey, Mamady bokk na si. Mais parfois dangay tollu guddi yoo xam ne boo amul koy teg sa bot, gars yi dañ lay découragé loo, màgget nga, bon, lamb kenn du ko jeexal. Mais Mamady kañ la fi? Bi may soog a seetaan si Dakar fee laa toogoon, mu gën ni doon xale bu ndaw. Jour boobu demi final lañ ko daan bii boobu ak léegi mot na 20 ans. Boobu maa ngi Tëngéej di muul. Kon su ma demee bay bëre ak moom ba tey, kon li may xool ci moom mooy feek bàyyiwul, feek mu ngi jël, man tam damay jël force. Voilà, fo voilà, du ndànk sax.
Mais fëggante kuye daal bëgg nga caa ñëw moom.
Bu baax a baax a baax, moom laa bëgg.
Forza nga bëgg a laalanteel.
Forza wala ay ño, bàyyiwuma kenn daal, man kuñ ma jox ma jël.
Ak bëri xeex.
Ma ne maa ko ëpp histoire.
Forza.
Maa la ko wax. Waaw.
Loxo yi neex na.
Ma ne laajteel Angleterre.
Noo ko def?
Fii la woon. Ay ku yu métti la jël, mais léegi bàyyi naa door gi, damay bëre rek, dooratuma kenn.
Kontaan ci yow.
Merci beaucoup Babacar, sëñ Babacar, waa jërëjëf.
Waa ndeysaan.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.